Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di seetaan SeneNews TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baaluwaat àq. Ñi ngi woon ak yéen ci jullik jumaa ji en direct ci SeneNews TV ci bisu juma ji nga xam ne ñi ngi ko julli see tey Touba, àndandoo ko ak yéen. Ñu julli jumaa ji ba pare, ñu fas yéene taataan ay kaddu. Ñu ànd ak tey kilifa gu baax gu màgg, ñu koy wax Serigne Sam Bousso, inspecteur di borom xam-xam mag a mag fii ci Touba. Yaakaar naa képp kuy yëngu ci yoonu murit wala nga yëngu ci xam-xam ci Sénégal ak bitim réew xam nga ko. Mbokk itam ci kuréelu Rawdu Rayaahin, Sëñ Sam, SeneNews TV moo lay nuyu di la ziar, di sàkku ci yow nga sànni ay kàddu ginnaaw bu ñu jullee ajuma ji ba pare, ni nga xam ne moom nga jàngatee wuy si bi ak julli gi ak tamit wàccaayu màggal gi.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen sant ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ngir tasaare li nga xam ne mooy jóge fii ci dëkk bi. Tey jii mooy bis bi nga xam ne maanaam suñ benn fan moo dox suñu diggante ak bis bu màgg bi, muy màggalug Tuuba, muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba digle woon ñu sant ko ci boroomam. Mu mel ne Cheikh Mahamadou Fadil woote woon ko, ñu koy daje si fii Touba. Mu doon loo barkeel, ndax tey ku ñëw tey ci jumaa ji day mel ne tey la bisu màggal gi. Loola nag mooy wane rek ne Sëriñ Touba dafa liggéeyalool Yàlla, liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye ñoom it ñu fay ko fay goo xam ne tey feeñ na ba kenn ku nekk tey jullit yëpp, julliti Sénégal ak julliti feneen sax, ñi ngi bokk ak moom bisam bii. Ñi ko man ñëw nañ teewe ko, ñi nga xam ne mënu ko ña ngi koy màggal fa nga xam ne fa la ñu nekk. Loolu nag kon ku ci Yàlla boole loo am lu may sant Yàlla ci bég ci loolu, di ñaan rek ni ko xam ne ni la ko boroom bi bëggee, boroomam bëggee, ñu defe ko noonu. Ndax sëriñ bi sant le boroomam la wax. Sant nag buñ koy def dafa amu yoon. Mooy waxoon na ne sant day nekk ci xol ak ci làmmiñ ak i cër. Sant xol mooy nga nangu ci sa xol ne lii nga am ci ay xéewal Yàlla la ko defal, nga tudd ko ci sa làmmiñ, waaye jëfe ko ci say cër, jëf yu baax. Moo xoon ne danaa ko sant ci farata ak ci sunna ak lum daganal. Kon sant ci jaamu Yàlla rek lañ ko mën a defee. Kuy sant Yàlla ca la ko neex nga ko mën a defee. Kon ku fi ñëw nga bàyyi xel loolu, bàyyi xel jaamu Yàlla, bàyyi xel teewlu, bàyyi xel maanaam daa saxe sa làmmiñ, say cër, say bët, lépp nga def ko ci lu neex suñu borom. Te loolu day ku ko def incha allah da nga gis pay gi, ndax yaakaar naa dégg nañ ci Sëñ Saaliw ba tey mu wax ne bis bi ku ko màggal ak ku ko màggalut fokk ki ko màggal di gis lu mu rawe ki nga xam ne màggalu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoo koy màggal ni mu ware, te ñu fekkewaat ko ay ati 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 at. Ñuy ñaan suñ borom it yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne léppam rek soññee la ci njàngalem sëriñ bi ak jaamu Yàlla ak pas-pas bu dëgër.
Kon Sëñ Sam, Sëñ Muntaxa moom sax ci lañ lay laaj, ndax mel na ni bi mu ñëwee am na loo xam ne moom la gën a def itteem mu jëm ci wàllu xam-xam, te ku ne xam na ne xam-xam lu ñoroon Serigne Touba la. Dëkk bi sax moom la ko sance, ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni. Kon Sëñ Muntaxa bu ñëwee taxawalaat xam-xam, waxaat ci xam-xam, bëggoon nga ñuy wax ñu ci wàllu xam-xam, rawatina ci wàllu màggal gi, lan moo ci ko porté bi ci xam-xam am ak thème central bi. Yaakaar naa ren ji war nañoo xam ci lu mu jëm ci wàllu màggal gi.
Jërëjëf, li nga wax lu am solo la. Cheikh Mamadou Mountakha bi ko fi Yàlla tegee ci bopp yoon wi dafa fésal yittewoo gum yittewoo xam-xam. Loolee nag dañuy da ngay dañuy buñ mën nañ koo jàngate ne moom ci boppam day nitu xam-xam. Dafa doon ku bëgg xam-xam, jàng xam-xam, am xam-xam, doon xam-xam, ndax ku ne xam ne Sëñ Basiiru ci yoon wi ni mu fi mu féete woon muy xam-xam. Loolu it doon loo xam ne du lu tumuranke ci yoon wi, ndax ku ne xam ne Sëñ Tuuba ni nga ko waxee, dëkk bii xam-xam ak jaamu Yàlla moo tax mu sanc ko. Wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajaalhu daban maskana taallumi wa mawdi al fikri wa tafahumi. Bari na ñaan ni nga ko tuddee ci Matlabul Fawzayni lu jëm ci nekk dëkk bi nekk dëkkub xam-xam. Ah, bu mu li mu liggéey ci xam-xam moom Serigne Touba ñu xam ko ci wàllu taalif ak jàngale. Xam nañ ne téere yu bari taalif na ko, ñu ngi koy jàng. Samp ay daara yoo xam ne dañ fay jàng ka jàngale. Mu bokkoon ci naalam yi nga xam ne bàyyi na ko fi. Ci loolu Sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind ne bokk na fi ñetti naal la fi sëriñ bi bàyyi, bu ñu wax mën a wax naal yoo xam ne dañu ko bàyyeel. Ba ca njëkk mooy aji Màkka, naaloon na ko ba waajaloon ko, waaye bi mu fi mënu ko woon ndax Zuruf yi mu nekkoon, muy contexte yi bi mu nekkoon résidence surveillée ba Cheikh Mouhamad Fadil radiallahu anhu gis nañ ko, moom la ci lim ko njëkk a defal la bokk. Mu amoon yéeney naalub jumaa ji nga xam ne naal na ko, woote ko ci loola it doon loo xam ne ginnaawam taxawu nañ ko. Mu naaloon daara joo xam ne loolu sëñ Mbàkke Buso ko bin muy ñett, ñetteel bi mooy daara joo xam ne lu waaye di xamloo ci diine mën nga ko fee xam lu see. Loolee nag ku fi ko fi mos a toogal yaa ngi cay yëngu. Ku ne xam ne sëñ Saliou Xelkom mi, sëñ Abdul Ahad la ko jiitu, gis nañ université bi, Cheikh Mouhamadul Mourtada gis nañ ko ci Azhar ni mu ko tasaaree ci àdduna bi lépp ci xam-xam, Sëriñ Chouaïbou xam nañ ko ci ak daara ja. Kon daal koo ci xool rek gis nga la mu liggéey. Sëñ Muntaxa nag loolu lépp mu bëgg ko, mu am yéene moom def ko muy aw sasam. Moom wax na ne moom lii moom mooy aw sasu boppam bi nga xam ne tabbi na ko. Mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam. Gis nañ projet bi mu njëkk a taxawal muy projet boppam mooy daara. Daara joo xam ne mooy daara Sëñ Tuubaa joojee mu naaloon ci liggéey yooyu yëpp dugg ca daara joojee, ca loola ca la teg tànkam, wax ko, woote ko. Waaye dégg nañ ko it ci waxtaan wu mu fi waxtaan, dégg nañ ni mu ci bàyyee xel mbirum xam-xam moom, ba ci woote bi nga xam ne woote na ko màggal gi, ñu gis ni mu cërale mbirum xam-xam, ndaw ñi soññ ñëpp ñu jàngloo ndaw ñi. Loolee nag moo tax ci biir màggal gi it loolu feeñ ci lool, activité yu baree bari def nañ ko ngir dugg ci wuy si woote boobu, def ay conférence yu baree bari jagleel ko mbirum xam-xam. Def nañ ci biir sax jotaay bi tey jii ci ngoon incha allah am na jotaay buy mag boo xam ne war naa am ci kër Sëñ Tuubaa gi ci guddi gi, boo xam ne dañ ko jagleel rek naal woowu nga xam ne sëriñ bi naal na ko ci wàllu xam-xam, ñu waxtaane ko, waxtaan la ca biir ak lañ ca jot a liggéey ak fañ bëgg mu àgg fa. Loolu jotaay bu am solo bi am ci biir màggal gi. Ci bisu màggal gi it, comme ni nga ko xamee, Rawdu Rayaahiin at mu jot day amal ay activités yu bëree bëri culturel, ndax loolu moo taxoon mu sosu ba ko Sëriñ Saliou bi di ci joxe ndigal ngir mu dundal màggal gi ci wàllu xam-xam. Moo tax chaque année mooy teg programme culturel lu màggal gi. Ren jii ci biir màggal gi, ci bisu màggal gi, am na ñaari jotaay yu am solo. Jotaay yor-yor bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu, ñu ngi ko jëmale ci jàmm ci biir askan wi, solo sim am ak naka lañ ko war a suuxate. Loolu waxtaan la woo xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñooy teew ci dëkk bi, jóge ci yeneen këri diine, jóge ci bokk feneen, ak borom xam-xam yoon wi ñoo koy seq waxtaane ko. Mu doon loo xam ne day doon njariñul askan wi yëpp. Niñ ko baaxoo def it, guddig màggal gi bi délégation yëpp teewee, danañ am waxtaan wu am solo wu ñu def. Ren thème bi ñu jël ci waxtaan woowu mooy alxaybatul barriya, mooy tukki bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko gànnaar. Ndax daaw waxtaane woon nañ tukkib Gabon bi, ren ñu fas yéene waxtaan tukkib gànnaar bi. Mu doon loo xam ne kon mooy programme bi ëpp solo ci programme mu Rawdu Rayaahin ci màggalu ren gi.
Jërëjëf sëñ Sam, ñi ngi lay sant baax di la gërëm.